Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi Amitié TV, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey jii nag, Amitié pour la vie, ni ngeen ko mën a xamee ci Amitié, tey jii nii dañoo ñëwoon joxe seen participation ci weeru koor gi. Waaw, ñoom nag seen cible nag fenn la rek, ñi ngi ciblé woon maanaam joxe seen participation ci daara yi. Bu ngeen nemmee ko léegi nii, ñi ngi njëkkee ca daara yi sëñ Isaaxa Mbacke ba nga xamante ni ma nga ca Njongeen. Ñu jógee foofu noonu jàll ci daara yi sëñ Muudu Mbacke, mi ngi feenee ci Kaba. Gis ngeen taxawaay ba nam fa demee ak soxna yi ngeen gis ñu koy taxawu ñoom it chaque jour foofu noonu ñu yóbbu fa sunu don. Ñi ngi continuer liggéey bi nag fii nii nga xamante ni ñu ngi nii ci buntu daara bi, ci daa kër sëñ Fallou gi, ci daara yi sëñ Fallou fii nii tamit, pour ñëw fii tamit pour mottali li nga xamante ni mooy liggéey bi. Kon ñu wax sëñ bi ngeen topp ñu rek ñu àgg ci biir mën a gis sëñ bi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziare ñëpp, di leen jéggalu ci dérangement bi, rawatina ku ci mel ni Oustaz ak weeru koor bi, di jéggalu bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag dañ fi ñëwoon que dañu nekk ay nit ñoo xam ne ay xale lañ, dëkk fii ci Kaba. Amoon benn groupe boo xam ne dañ koy tuddee Amitié pour la vie, olof di ko wax xaritoo boo xam ne daa sax dàkk. Ñun nag ci dëkk bi lañ dëkk, ànd moo ñu tax a jóg, jàppalante, nekk ay xale. Ñu waxtaanoon suñu biir que ne dañoo bëgg a def lu baax, te ñu jàpp ne def lu baax kat buñ koy def, def ko ci weer wu baax itam da cee gën. Te ñu gis ne weeru koor weer wu baax la, kon lépp loo xam ne def nga ko ci muy lu baax, Yàlla daf la koy fulal. Bi ñu xalaatee lu baax loolu nag, xalaatoon leen lu dul naka la ñuy mën a def ba dajale suñu alal, moo xam lu ndaw wala lu bëri, jéem ko jox ñi nga xam ne dinañ ko yittewoo ci wàllam ndogu. Ndax dañoo jàng ci histoire ñu ne ñu am na koo xam ne yonente bi da kaa fekkoon mu toog, mu laaj ko lu baax la mu def. Lenn rek la, mooy dafa mas a am koo xam ne dañoo nekk ñoom ñaar ci weeru koor ba dog jotee, amul lu mu dogoo. Tàndarma ba nga xam ne moom la yoroon, moom la dagg ci ginnaaw ci digg bi, ñoom ñaar ñu bokk ko. Léegi nag ñu xalaat ne comme kooku loolu rek la def, am ci yiw bu bëri, ñun itam war nañ mën a def lu mel ni loolu, ndax ci moom la ñuy roy. Ci lañ dajale woo indi li nga xam ne mooy ak ndimbal di ko jàppalee daara yi. Ñu ne woon buñ ko defee dañ koy jox daara yi. Ñu nekkoon ñett, benn bi yóbbu nañ ko Njongeen ci daara Sëñ Isxaaqa, beneen bi dem nañ ci daara Sëñ Moodu Mbàkke, ñetteel bi moom moo nekk nii. Ñu ne nañ ñëw ci daaraay Sëñ Abdou Karim daal di ko koy jox. Defuñu ko nag ngir leen, waaye dañ ko def ngir sàkku ak ndimbal, sàkku ak ñaan ci yéen. Tey lii nii nga xam ne sax mu ngi ci am muy caméra, bëgguñu woon mu nekk loo xam ne luy génn la, waaye dañ di ay ndaw am benn site boo xam ne dañ koy def ngir bëgg suñ doole yokk. Ñu ne nañ ko ci filmer, dugal ko ci ngir mu gën a am doole. Daanaka loolu moo waral sax filmer beeg yooyu di ci am, mais dara taxu koo jóg lu dul sàkku ndimbal, sàkku ñaan, suñu ànd bii nii gën a sax, ndax mbooloo la moo xam ne tollut nii. Jàpp naa ne li ñëw li des moo ko ëpp, te lépp li ko waral mooy nan la ñuy def ba Sikilo Kaba, naka la ñuy def ba jàppalante suñuy biir, donte ay xale la. Moo tax daal ñu ne nañu ñëw jéem a indi suñu doole ak ni mu toll, jéem leen koo jàppale. Xam naa nag kàddu gi daa kiiwul, ñu jox suñ papa mu jëm see barkeelu su fekkee am na lu ñu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax te di leen jéggalu yéen ñëpp. Yellul sax wax dëgg neex Yàlla ñuy jël ay kàddu ci seen kanam. Ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax. Xam naa da di ndigal loo xamante ni mënuñu ko gàntal rek, li nga xamante ni njiit li nga xamante ni moo jiite jotaay bi daf ñu ko joxoon. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di leen ko tuubal. Daanaka sëñ Ngori wax na lépp, Abdou Fall wax na lépp, leeral na lépp. Daanaka lépp luñ ci waxaat tamit peut-être ay répétition lay doon rek, li mu waxoon ñu waxaat ko. Waaye defuñu ko ngir lenn, ngir sàkku lu baax rek. Lu baax rek lañ bëgg. Waaw, lu baax dong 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 moo ñu tax a jóg, te dañ di ay ndaw yoo xamante ni dañoo nekk ci dëkk bi. Li ñu tax a jóg nag mooy ginnaaw Yàlla dëkk bi moo ñu tax a jóg ak li nga xamante ni moom moo war dëkk bi. Waaw, dëkk bi moo ñu tax a jóg ak li war dëkk bi, te xam naa ne ci suñ biir lañ ko tàmbalee.
Muy li nga xamante ni ay aide la, ay jàppalante ci suñu biir. À chaque fois ñu ngi ci. Cette fois ci nag xalaat bi dafa juddu, xam naa ne yàggul dara, ñu ne lan moo tax mënuñu koo yaatal li nga xamante ni ci weeru koor gi la, ñu dem joxe suñu ay participation li nga xamante ni ci koor gi la. Diggante bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci gàtt na lool ba liñ ci mëbatoon suñu yéene, xam naa ne ëppoon na lii, waaye xëy na lii la ko Yàlla dogalee, lii la ko Yàlla tuddee. Di sàkku ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax ba bu ëllëgee buñ fiy ñëwaat ci lu demee nii mu doon loo xamante ni dina ëpp lii fuuf, ndax suñu yéene ëpp na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen saare, di leen balu àq ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla boole ñu jégal ñun ñëpp, barke Cheikh Mamadou Fadal. Di kontaan lool nag ci maanaam li ngeen xam ne moom ngeen def, maanaam muy loo xam ne ni jaamu Yàlla la, liggéey bu kawe la, ndax maanaam weeru koor moom xam lu ci waay def rek sunu borom dala koy fay, rawatina maanaam tout tànk yoo xam ne nii xamuñu dara, maanaam di jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi, bisu mel ni jot ngeen fàttaliku leen. Loolu moom makarim axlaax dëgg la, jikko ju rafet la. Ñu ngi ñaan nag ci barke Cheikh Mamadou Fadal ak borom pàkk bi di sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou, yàlla na sunu borom gën a dolli seen doole saayiran wa baatinan, maanaam sunu borom gën leen a def ngeen di benn, dëppale xol yëpp. Mbir mi sax danoo bett, waaye kon jotaay bi day gën a yaatu, waaye danoo jekki-jekki rek maanaam ñu ngeen romb ñu, ñu ne ci daara ji leen jëm si, waaye daal ñu ngi kontaan loolu, wala ñu ngi kontaan kontaan boo xam ne nii te tamit di leen wax leen maanaam bu yàggul rek leen jógee ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu jàppal bis daara ji. Bokki jullit yi, bokki taalibe ñu leen nuyu baax, di leen saare, muy sant sëñ Tuubaa daal, di leen balu àq ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla boole ñu jégal ñun ñëpp Barke Cheikh Mamadou Fadal.
muy cant yoo xam ne at mu jot dañ koy def ci daara mu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru korité. Nee saa yi bu jotatee dañuy dajale ci daara ji yendu fee jàng Alxuraan ak xasaayid, togg fi ay ñam, joxe ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Di kontaan lool nag ci maanaam li ngeen xam ne moom ngeen def, maanaam muy loo xam ne ni jaamu Yàlla la, liggéey bu kawe la.
Yàlla dogal na boobu ba léegi mbooloo mu toll na nii ñu ngi door a ñëw ci daara ji tamit.
maanaam weeru koor moom Lu ci waay def rek sunu borom dala koy fay.
Dana yell tamit ñu wax leen ko ngeen dégg ko. Bu ko defee ñu xam ne ñun bokk la ñun ñëpp rek.
Rawatina maanaam yoo xam ne nii xamuñu dara, ñun ñëpp ñu daal di laxasaay maanaam jàpp ndax bis la boo xam ne nii buñ ko dundalee rek saa su ne day gën di dund.
Bu bis bi ñëwatee maanaam di jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi, bisu mel nii jot ngeen fàttaliku leen.
Loolu moom makarim axlaax dëgg la, jikko ju rafet la.
Ndax sëñ moom lu mu jàpp rek moom moo gën lu keneen jàpp.
Ñu ngi ñaan nag ci barke Cheikh Mamadou Fadal ak borom pàkk bi.
Kon ñu xam ko noonu bu baax rek.
Kontaan nañ lool, ñu ñaan Yàlla sëñ Fallou, Yàlla sëñ Tuubaa dolli xéwal yi bu baax a baax, ngeen doole lépp ngeen am ko.
Di sëñ Yàlla Yàlla sunu borom gën a dolli seen
Barke Cheikh Mamadou Fadal, jërëjëf.
Taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole nu jéggal ci barke màggug weer wu tedd wii. Di leen jaajëfal ci jéego yu rafet yi nga xam ne yéen a ngi jóg di ko dox, muy jéegooy tuut tànk waaye jéegooy mag la, ndax Yàlla sunu borom mi leen xiirtal ci xalaat xalaat bu rafet bi jóg di ko doxee, jëmale ko ci daaray alxuraan yi. Loolu jëfi gone la waaye yéeney mag la. Kon su leen Yàlla jàppalee ba ngeen am yéene jooju wëlbatiku di ko jëfe, wax dëgg Yàlla noo ngi leen ci sant bu baax tey rafetlu jéego yi, ak it nag di leen ñaax nag, di leen xamal ne leen dëkk bii nga xam ne fi la nu bokk dëkk, lu fi baax yéen la, waaye lu fi bon it yéen la. Ndax dëkk boo dem ak fu mu mën a doon, ndaw ñaay mujje lépp, ndaw ñaay yore lépp, ndaw ñaay taxawu lépp. Kon ndaw ñi la leen war, nii ngeen def bokk na ci li nga xamante ne mooy dundal la nga xam ne mooy seen warteef, mu di ànd nekk benn. Ndax xam naa ne 2005 bi fi sëñ Abdou Karim ñëwee, am na ci yéen ñi ñoo xamante ne xëy na booba ay tuut tànk ngeen ba fekkewu leen jataay ba na mu waxee woon ak mbooloo mi. Ndax kere bu at ma mu jëkkee ñëw fii 2005 fii ci sunu kër ga, jóge altu ngan jaar fii ci kër gi, ba mu toogee la mu jëkk a wax ba kàddu ya egsee ci moom, dafa ne: man Abdou Karim de li ma yor, marchandise mi ma yor, bagage la boobu dama koy jaay, mayewuma ko, waaye ndaw ñi laa koy jaay. Da ngeen dégluwaat bu baax lii ma leen di baaxe, di leen ko leeral. Daal ne bagage bi, marchandise mi ma yor di ko jaay, ndaw ñi laa koy jaay. Nañu boole seen xol yi mu ànd nekk benn, ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Kër buñ ma invité ngan fii ci dëkk bi, invité waat ma ko, Garab yu màggat yi ak sàkket yi dinaa dindi lépp, suppi lépp ay terrasse, li dale fii ma toog ak li ko wër ba ci taliba. Keroog nii la wax. Kon su Yàlla sunu borom dogalee, xëy na jataay booba mën naa am yéen fekkewu leen ko woon, ba bu ngeen ko fekkee booba it ay tuut tànk ngeen, na ngeen war a taatane kàddu yi dëgg du ngeen ko man. Kon nun ñi di aw mag fekke woon jataay ba, su ngeen laxasaayoo taxawee taxawaay bu rafet bii di ko dox, jaadu na nun ña di mag fekke woon jataay booba nu leeralal leen jataay booba la mu ëmb ci ay njëriñ, nga xam ne lépp yéen a ko moom. Ndax ginnaaw moom na noonu na bagage bi ma li ma yor ndaw ñi laa koy jaay, kon waxut ak mag ña, kon ndaw ñi la waxal. Te itam kenn ku ne gis na ne booba ak léegi dëkk bi soppeeku gu ne am na fi gu yaatu, ndax jamono ba muy wax loola ak fii nu toll, li dalee sama kër googu ba ca taliba, ku ne xam na ne changement am na fi na mu ko waxe woon. Te ba mu koy wax booba melut woon ni mu mel fi mu nekk nii. Kon loolu woon nanu ne lii ngeen def bokk na ci li nga xam ne mu ngay firndeel ci kàddu yooya. Ndax ndaw ñi bu ñu àndee booloo nekk benn rek, lu ñu bëgg a def def ko, lu ñu bëgg a def rek def ko. Ndax mag ñi seen wàll wéy nañu, kon ndaw ñi bu ñu àndut kon fu ñu jëm? Ndaw ñee war a ànd nekk benn, di dem ci mag ñi, di jël ci ñoom ay conseillers, di ko dund. Su ko defee fu ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Na ngeen dollee góorgóorlu bu baax ci ànd bi ngeen ànd. Lii rafet na lool, sedd na ab xol lool. Man de Yàlla xam na ne bég naa ci lool, ndax man lii sama bëgg-bëgg di sama yéene, ku ma xam xam nga ne 2000 bi ma jógee bitim réew ñibbisi ak léegi, fu ne ci lu baax fu lu baax fu mu fi yëngut rek taxaw naa ci taxawaay bu sama kemtalaay kàttan. Ngir lan? Ngir dimbali ndaw ñi rek. Ndax nun xam nañ ne man fi mu ne maa ngi sama 63 at. Kon yaakaar naa ay gone nekkatu fi. Waaw, kon yéen ñi nga xam ne tey jii yéen a ne ci dëkk bi doon ay ndaw, avancement dëkk bi ci yéen lay mën a jóge, deltu ginnaaw dëkk bi ci yéen lay mën a jóge. Avancement bi nag li leen koy may mooy ànd nekk benn, di bokk di sottente xalaat, di boole seeni ñaq, lu baax lu ne ngeen fas yéene caa taxaw seen kemtalaay kàttan. Lépp loo xamante ne luy yokk dëkk bi njëriñ la, ngeen laxasu ca pour taxawee ko ba mu mën a am yokkute. Lu di luy war a delloo dëkk bi ginnaaw ngeen moytu loola. Loolu mooy tax ab dëkk avancé. Waaye bu kii sàqee aw fee, kee sàqi aw fee, kee sàqi aw fee, mais coono dina bari, mais njëriñ du am. Sampi lislaam yi fi ne yëpp yéen a ko moom, muy daara Al Asar bii fi jëkka ne, daara sëñ Moodu Jee ak daara ji, lépp lenn la. Alxuraan lañ fiy jàng ak xasida, dara génnu ci sëñ Tuuba. Kon lépp ndawi dëkk bee ko moom. Daara jee ba nu ko yoree maag Babacar di ko saytu, bu may jóge bitim réew booba fekk naa daara Al Asar bi 3 at am na ko yoo xam ne kenn jàngu fa. Bi ma dikkee doxantu gi ma daan def nii ci mbedd yi di fàttaliku dëkk bi, su ma rombee foofu gis classe yi tëjee, ma ne waaw, lii moom daa mel ni kenn jàngatu fi. Ñu ne kenn jàngatu fi de. Ci laa laaj kan moo yore affaire organisation béréb bi, ñu ne ma Babacar Faye. Ma dal di jóg ñëw ci kër gi, sol sama mbubb dem ca moom, waxtaan ci ak moom, nu bokk laxasaay ànd taxaw ci lu ne nu daj ko ci ba fexe ba daara ji ubbiwaat ba tey ji. Yaakaar naa ne ku ne xam na ne barkeel na. Kon loolee war na leen a wér ne dama daan wax ñoom màggat ba ñu dee ay tut tànk di fa jàng, ne leen nun ñiy jóg di ne ci seen kanam di dox, jéego yi nuy dox yéen ñii lañ koy doxal. Ndax nun jàngunu, sunu jàng soriwut. Fii jumaay Kaba ji nekk fi la sunu daara alxuraan nekkan, nun fi la nu jànge alxuraan. Te defe naa loola yàgg na. Waaw, booba foofu bayal bi fi la marché Kaba nekkan. Góor gi Moussa Ndew yor bitik foofu jumaay ji ne tey, def sàkket fi ab urmbal, def ab seng ca biir. Góor gi bàcc jengam njooj di fa jóge di ñëw di nu fi jàngal alxuraan. Sama classe gi ak ñi ma mag, ku ci man alxuraan rek foofa nga ko jànge. Kon defe naa ne foofa pàkk bu barkeel la. Kon góorgóorlu leen, dolli leen laxasaay ci nii ngeen taxawe nii kat rafet na te tegu na ci aw yoon.
Yal na leen Yàlla fay ci barke Alquran, yal na leen Yàlla fay ci barke màggug weer wu tedd bi, yal na sunu Borom gën a dëppale seen xol yi, ngeen gën a ànd, gën a nekk benn, ba fu ngeen yóotu rek ngeen jot foofa. Maa ngi leen di jéggulu nag, di leen balaq tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ndax nu gën a yàgg ci seen kanam ba mën a ànd ak yéen liggéey bi. Waaw, ndax nun bu nu sañan dey, wallaay fu nit taxaw ci lu baax, nu taxaw ci sa wet. Waaw, muy mag mi, muy ndaw mi. Waaw, loolu rek moo ne ci sunu xol bi. Waaw, kon yal na nu Yàlla yeggaleel sunu yéene yu baax yëpp ci barke màggug weeru koor wi. Jërë ngeen jëf. Béréb bi nag nii leen ko jëwriñ waxe nii la demee. Gis nga fi mu ne nii fii, wallaay kenn moomu ko ba kenn. Pàkk bi bañ koy wut ci turu Sëñ Abdou Karim Mbàkke lañ ko wut, ndax moo. Jërë ngeen jëf waay.
Amitié pour la vie. Ñu ngi nii ci daara Sëñ Modou Mbacke, jóge nañ jongan kër si Isaaxa Mbacke. Ñu ngi ci daaraay Sëñ Modou Mbacke tey jii andiwaat fi ndogu. Amitié pour la vie dëkk Kaba di ay xale yu am jom ba seefu seen mébét yëpp nekk lu dul Kaba. Tey ñoo ñëwaat fii ci daaraay Sëñ Modou Mbacke andil ko ndongo yi ndogu.
Da ngay woo sa morom ne ko sa waay léegi-léegi li nan laa ci defe wala léegi-léegi li nan laa ci dugge, mu wax la lim si bëgg nga def ko noonu. Maanaam loolu rek dafa rafet. Te tey jii nii ci weeru koor gi ñu xool ne ñun ñëpp ay murid lañ, te it ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñu xool ne war nañoo liggéeyal Yàlla, war a liggéeyal alxuraan. Donc yi nga xamante ni dañuy nekk si daara yi di jàng, ñu xool fii ñi fi nekk ñetti daara moo fi nekk, daara si Muudu ak si Isaaxa ak si Abdou Karim fële. Ñu laaj suñu biir ku nekk ñu am lu la sas pour nga génne ko, ñu mën koo jënd ay kii jox ko, daal di ko jox dongo yi. Waaw, ñu ne daara yu nekk nag ñu am nañu fa yóbbu. Ñoo ngeen lañ jógee nii, après ñu ne dañuy ñëw fii, buñ jógee fi dem fële na le. Waaw, defuñu ko ngir ngisal, defuñu ko ngir rëy, defuñu ko ngir bëgg a yëkkati ko, dañ koy def ngir jëmmi Yàlla tax. Voilà, loolu lañ si jublu. Te bëgg na nit ku ne si ñaanal suñu mbooloo mi nii dara mën noo dara bu mu xaajale. Waaw, ñun ñëpp ñu nekk comme brique ni mu tegloo, ñu mel noonu suñu biir. Boo xam ne seetaan du mën a dugg suñu biir, parce que li ñëw nii sax néew na, mais li ëpp moo li des moo ëpp. Gaa yi bëri ñëwuñu. Waaw, kàddu yi moom dama ko xamut a man bu baax a baax a baax. Waaw, mais li ma lay leeral di ko pour mu gën a leer daal, ab asos la bu ne si dëkk bi, liggéeyal diine lu ko intéressé la. Waaye gis nga ñun ñii ni ñuy ànd nii, ku ci xewleet noonu ngay dagg sa itte daal di ñëw nekk si xew. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko ne si ñaanal. Te it wax dëgg Yàlla foofu laa mën a yem daal, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Donc kii bi nu mu tuddati, objectif bi, xadef bi, comme ni mu ko waxee rek, ay tuut tànk la nekk ci dëkk bi, booloo suñu doole, suñu kàttan, suñu mën-mën, suñu lépp, fas yéene cee liggéeyal Yàlla, fas yéene cee liggéeyal waa dëkk bi. Waaye liggéeyal dëkk bi nag ba ca jiitu mooy liggéeyal Yàlla, ndax booy liggéeyal dëkk Yàlla, lépp loo sóor lu nekk suñu Borom dala ci may ndam. Moo tax ñu dajale woon suñu addiya ji, jënd ci ay xéewal. Bariwut nag, lu ndaw la. 10 kilo yi bariwul nag, lenn lenn rek lañ ci jublu mooy ñaan. Comme que Yàlla dogal na moom yéene fi nekkal Sëñ Tuubaa, te ñun ñii moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, te ñaanam moo ñu gën a doy ñaanam ñëpp. Ngeen ñaanal ñu déwén ñu daj ñu gaare fi oto. Sëñ Tuubaa mën na ko, lu yomb la ci moom. Comme que nag.
Amitié di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci tawféex ji ngeen def, ndax moom lu am am solo la, ndax doomu aadama bi woor nga fexe ba donte sax doomu tàndarma nga ko jox mu dog ca, am nga yiwu toll ni, amee nga yiwu toll ni moom mi woor. Kon ñuy sant bu baax te xam ne lii nag nekkul lu tuuti. Waaw, bu ñu waxati xeeb nañ ko, dara xeebuwut sunu borom. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci jaajëfal. Yàlla mi tax ngeen di def li itam gis na ko, Yàlla leen fayal boppam barkib sëriñ bi.
Allahumma.
Waaw, maa ne sëñ bi da ngeen a fekk mu génn, waaye bu ñëwee danañ ko jot leen. Ñaan mbooloo mi itam suñu borom teg ci loxo ba fépp fu ñuy dégg télé yi rek ñu dégg leen. Defe naa ni sëñ bi fan yi ñëwoon na ci Fulku bi gisoon nañ ko fële ca waxtaan yi def ci jàkk ji ak démb fii. Muy la am solo. Suñ daaw bi daan na ma ko wax lu bëree bëri. Kon ñun moom xam nañ seen i yëngu, xam nañ lu baax dong leen ñor. Waaye daal loolu yal leen suñ borom dollee defal tawféex.
Amiin barke Tuubaa.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin barke Tuubaa.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
الشين معجمة والكاف والراء بالراء والباء والباء والراء. الشين معجمة والكاف والراء بالراء والباء والباء والراء. الشين معجمة والكاف والراء بالراء والباء والباء والراء. راء وباء مقلوب وراء الباء والهاء بالإهمال والراء. هاء وميم ودال لا يزال له على الذي فيه بان الباء والراء. هاء ودالا وياء منه جاء.
Amitié pour la vie.
Ah, dafa xëcc wala?
Waaw, xam naa xëcc na njaareem la demoon, xam naa.
Tax. Ah, kon de daa mel ni comme que dafa kii moom, daa mel ni léegi yow moom daa mel ni mën nga fee kii waale rek. Mën nga ko kiiwal rek, maam taxawal ci li nga xam ne moom lañ ko. Dañoo nekkoon ay ndaw ginnaaw ba nu santee suñu Borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla suñu Borom weer wi nga xam ne nekk nañ ci, yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq ak saadatu daara. Dañoo nekkoon ay tuut tànk, nekkoon dëkk fii ci Kaba, dajale woon am mbooloo, tuddee ko ay xarit yu sax dàkk, nasaraan di ko wax amitié pour la vie. Ñu ànd nag di liggéey liggéey bu mucc ayib. Liggéey bi nag jàpp naa ne ay jullit moom fu ñuy liggéeyee, liggéeyal Yàlla moo ci ëpp solo. Ñu toogoon ci koor gi, waxtaanoon ci suñu biir. Boo xoolee sax lim bi li ñëw la dese ko ëpp, 60 yi teg na ci am mbooloo.
Mbooloo.
Waaw.
Dëgg la.
Mais ñëpp jot gi matew.
Matew ko, dëgg la.
Ñii ñoo fi jot a teew. Ñu dajale suñuy ñaar dërëm, suñuy juróom, suñuy fukki dërëm, ba mu mat ab lim. Ñu ne kat dañ koo bëgg a joxe ay ndogu. Te nag joxe ndogu gi, yaakaar naa la ca gën mooy jox ko ña ko war a jël. Ña ko war a jël nag, jàpp nañ ne fii moom kenn ëppalew leen. Ndax lan mooy dañ koo xaajale woon ñetti pàcc: benn bi sëñ Isxaaqa Mbàkke, benn bi sëriñ Mudu Mbàkke, benn bi ñu def ko ci daara sëñ Abdou Karim. Léegi nag tey jii lan ko yéene woon pour joxe ko, bariwul nag, waaye ñii nga gis nii, ku ci nekk sax dafa am lu la sasoon, ñu matale ko. Ñi fi toog ñëpp, ku nekk matale ko ak ña des ñëpp. Ñu jëndoon ci loo xamante ni fàggu nañ ko, jàpp nañ ne kat donga yi nga xam ne ñoo jàngal Alxuraan dañ koy teew, ñu ñëw pour jox leen ko. Waaye nag comme que sëñ bi nekku fi, dañ lay jàppee comme ni sëñ Isaaqa bu fi toogoon rek, comme que yaa fi teew. Lii nag defuñu ko ngir ak puukarewu, defuñu ko ngir bëgg ku ñu naw, dañ koo def ngir jëmmi Yàlla. Yàlla rek lañ ci bëgg ak ku ñu ñaanal mu sax dàkk. Mbooloo mi nag bari na ay intellectuel, ay maanaam ay boroomi xel, ay nit ñu jàng diine, ay ustaaz bari nañ fi. Waaye nag xëy na ñoom ñoo tànn. Mbooloo moo gis naam ko jiite, ñu ne man lan tànn pour ma jiite leen. Waaye wallahi man mii di wax, maa fi gën a néewum xel, maa fi gën a néew xam-xam. Ñi fi toog ñëpp ay boroomi xam-xam, ay boroomi xel lan, ay kilifaa fi toog tamit, ay boroomi njaboot. Mais moo tax lii jar nay leeral fu ñu dem. Ñu du caage ne xëy na man maa ñëw wala dara, waaye ñun ñëpp ñoo dajale suñu xaalis.
Waaw, dëgg la.
Daal di ñëw dénk ma kàddu gi nag, daan ne pour ma waxal ne waaye lépp loo fi gis mu taaru wala ci alal, ñoom ñii seeni dërëm suñuy fukki dërëm la ñu dajale ko. Léegi nag ñu ñëwoon ne dañoo indil dongo yi ay ndogu, ay xéwal.
Ay barkeel, dëgg la.
Biñ koy wax sax dañ doon wax sëñ Isaaq, waaye comme que ci daaraam lañ ko indee, sëñ Isaaq la ñu wax.
Waaw, dëgg la.
Ndax xëy na sax bu fekkee lii ñu fi dajale demee na ne kin ko fi indil mën naa am mi ngi fi, waaye nag comme que lu baax la ñuy def, donga yee ñu ko tax a jóg, waaye nag ci ndigal sëñ Isaaq, bu ñu moytoo ndigal duñ ko fi def.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñu ciy sàkku ak ñaan rek. Lii nga xam ne dajale ko fi mu néew, déwén mu nekk lu baree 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 bare loo xamante ni dañ koy jàppal bés, defal ko journée. Moo taxoon ñu dajale lii nga xam ne rafetaay maa daal di koy indi dong teg ci 10 kilo mburu. Lenn rek lañ ci soxla, ñaan. Mbooloo la moo xamante ni seen mébét ëpp na lii. Sànq rek bi ñuy génn, oustaz mi ngi koy wax daan ne ndax lan mënuñu ko def benn journée boo xamante ni dañuy dajale mbooloo mi, jëmmal ko, woo ab waxtaankat comme ni ko soxna Yaaka doon defee nii, loo xamante ni mbooloo mi moo ko dajale. Waaye comme que tey nag te lii nag xëy na xeebuñu ko, waaye tamit nawuñu ko. Li muy tuuti diggante bu gàtt lañ ko def, woor nañ ba am ay fan yu bari sax ñu soog di ko xalaat, waaye ak pëseefu ak bëgg a liggéeyal diine moo tax ñu ci diggante bu gàtt rek ñu dajale ci lu xaw a takku ak xalaat yu rafet daal di koy indi. Buñ jógee fii ci sëñ Modou Mbacke lañ jëm, buñ fa jógee jàll ci daara Sëñ Abdou Karim. Loolu moo waraloon lii nii ñu indi ko di ci sàkku ak ñaan bu baax, te jàpp naa ne tamit teg nañ ko sa loxo, teg nañ ko ci loxo si Isaaq. Loolu moo waraloon mbooloo mi. Xam naa bu fekkee oustaz am na lu ciy sànni, mu sànni ko ngir ñaax. Ndax kat comme ni ma la ko waxee rek, du caaga ne dama fay dàq wax wala dara, waaye ñoom ñi ñëpp ay nitu diine la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag moom bu fekkee am na lu fi sànni, mu sànni ko ci kàddu rek, buñ paree xam naa nga ñaanal.
Waaw, dëgg la.
Incha allah.
Moom la Oustaz Mamour Gueye wax, xam ne mooy président mbooloo mi si ak gëm-gëmam ak taxawaayam bu sell, macha Allah, ak si maanaam ak si xam-xamam. Mu nekk ab oustaz nag fee si Al Azhar bu Kaba. Di Yàlla dafa liggéey liggéey bu mucc ayib, jiite mbooloo mi. Xam ne saa yu gaa yi xaate benn idée rek, moom it ndeysaan mu taxaw si, soñ ci ñi ñëpp ba ñun ñëpp maanaam ñu taxaw si. Comme ni mu ko waxee rek, ndax maanaam islam moom maanaam ndaka jekk daana baaxoo di dimbali, maanaam di def musaada si nga xam ne maanaam mooy daara yi. Maanaam nag dimbal nag, wax dëgg Yàlla, dimbali ñi jàng alxuraan moom da see ëpp njëriñ, rawati ci chance, ndax ak taawun alal birri wa taqwa moom bu ñu koy wax, maanaam ñoom ñoo taxoon dimbali leen si maanaam loo man rek nga dimbali leen ko. Xanaa kay ñu maanaam ñu gën a ñaax rek di sàkku seen ñaan ak barke, loolu rek maanaam loolu rek la ñuy ñaan, ndax wax dëgg Yàlla oustaz mate nañ lépp. Xanaa ñu wàcce foofu suñu kàddu.
Comme ni ko sëñ bi leerale, leer na suñu bopp itam. Te leeral gi li tax mu am solo mooy dinañ xam jubluwaay bi ba bu Yàlla defee mu ñëw ñu mën a xam ñu koy leeral. Kon fi nga tàmbalee jëkk a leeral li leen tax a jóg, loolu mooy solo si. Waaye wax dëgg Yàlla leer na, leer na lool ci ñun, leer na lool ci ñun itam. Kàddu itam rafet na lool. Comme ni ngeen ko waxee rek, li doon seen yéene mooy def lu baax jëme ko ci bërëb bi. Yàlla def na kilifa gi génn, waaye bu ngeen ko fi tegee mel na ni teg na ci loxoom. Loolu itam alhamdulilah. Yàlla daa def démb rek ci ngoon la fi jóg, waaye kon tey jii di ko fekk. Waaye bu soobee Yàlla, incha Allah dinaa ko leeral nañ ñi ba mu leer ko, leer ko mboolem. Xam naa di sàkku rek nga turu mboolem bu dee am na ñu ko tuddee.
Amitié.
Amitié Waaw.
pour la vie. Mooy ci wolof daal xaritoo goo xamante day sax ba dàkk.
Waaw, noonu la mbooloo mi.
Waaw, benn association.
Waaw, incha Allah dina ko leeral.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan suñu borom dolli leen a defal tawfeex bu baax a baax a baax, ndax da wax dëgg Yàlla jëf ji dafa rafet. Te rafet gi mu rafet mooy maanaam dara ngistal amu ci. Ndax bu fekkee li ngeen ci jublu ngistal, mën ngeen ko defe na neen, waaye ku gis ni ngeen ko defee nii di nga xam ne Yàlla rek moo tax ngeen koy def. Ñoo leen naan ñaan nag suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax ba mu gën a yaatu. Dama dem ba bu ngeen koy def dootul xaj sax ci ay kii, waaye dinañ dem ba di ko sëf ci ay oto.
Amiin, amiin.
Li nga xam te ne moo ci seen jubluwaay, fi ñu ci bëgg a yegg yëpp, Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex bu baax a baax.
Amiin.
Ñoo leen ko ñaan ci barke Alxuraan.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla ci seen jublaay. Wax dëgg Yàlla kontaan na lool, wax dëgg Yàlla suñu xol seet na ci lool, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
كامن زنا تحجو وأذناب مفلاجو وأزالون مبتخجو ولو وجه ما الغمام كامن نينا تغاجو وأذناب
Gars yi joxe nañ addiya yi ba pare. Kër Sëriñ Isaaxa ñu ngi nii di génn. Addiya yi mooy borom dongo yaa ngi nii.